Asalaamaaleykum sama mbokk waa YouTube, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre sunu page YouTube PMC TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan yéen Yàlla boole jégal, Yàlla nangu ñu suñuy jaamu Yàlla. Xam naa bu ko defee rek, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci nu page bi, ñu ngi leen di jaajëfal, di wax rek ngeen continuer di ñu suivre, ndax ay njariñ la leen di dikkal incha allah rabbi. Ay njariñ yi am importance moo leen di dikkal. Moom bu ci Yàlla àndee ñu nag yéen ba ilal abada incha allahu rabbi. Xam naa tey di leen a indil benn mbir bu yéeme, bu yéeme, bu yéeme sax, bu yéeme lool. Waaw, mbir mi nag li ñu ci gën a neex mooy dafa am benn mbokk ci commentaire yi boo xamante ne dafa laaj, dafa laajoon, am lu mu laajoon, bëgg ñu indil ko ci, ñu dimbali ko ci. Kooku nag moo tax tey ñu def vidéo bi, bu ko defee kenn ku ne mën see jariñu. Waaw, li ma leen di indil nag kayfiyaat la boo xamante ne dafa yéeme lool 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 te am njariñ lool. Njariñ bi nag mooy dangeen xam ne Sénégal da ngeen di gis ne boo leen seetloo dafa am lu fi nekk. Mooy mbokk mi dafa wax ne dafay liggéey ak patron ba pare te du ko fay. Waaw, bu demee pour mu fayee ko daal, nangu koo fay, nangu koo fay. Waaw, te loolu dafay bari, liggéey loo nit ba pare te ne doo ko fay, wala nga liggéey loo nit ba fay des nga di ko wax bàyyi daa demoon tool ba liggéeyam, te loolu gàddu àqu nit ki la, te loolu jaaduwul. Te yooyu yëpp nag am na ay pexe incha allah rabbi. Moo tax ñu def lii nag, dañ koy def ngir dimbalee ko ñi nga xam ne dañuy am yooyu da leen di faral di dal. Parfois nga lebal nit xaalis wala nga lebal ko ak lu mënti doon, boo ko lebalee da ngay gis ne bu fay jotee dootuñ la fay, te Sénégal mën na leb lool waaye du la fay. Yooyu yu mel noonu nag, waaw, wala nga jëflante ak nit ba pare du la delloo kóllëre googu. Moo tax ñu indil leen ko pour que nit ki bu amee soxla bu mel noonu mu jëfandikoo ko. Kon ci côté positif moo tax ma jox leen ko, maanaam ci baax. Joxewuma ko nag pour nit di ci def safaan wala di ci wut pexe wala di ko def, déedéet. Dama ko def ki nga xam ne dafa jaaxle te tollu foofu, te ki nga seqal ëpp na la doole ba pare te fas yéenewu laa, te fas yéenewu wala jëflanteek yow ci yoon, ci lu jaar yoon, loolu dafa laa fas yéene njublan, te dafay bari lool lool. Fas te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki boo ko liggéeyloo ba pare nanga ko delloo ñàkkam balaa moo fenn. Nit ki bu lebalee nit, bu la lebalee, bu fay jotee nanga ko fay. Kon côté boobu moo tax ma indil leen ko nag, di ci jaajëfal mbokk moomu, ndax ñu ci bari dinañ ci mën a jariñoo. Mais nag joxuma ko nit bu mu def ci safaan. Ku ci fas yéenee def safaan nag, na nga xam ne la nga cey wut doo ko ci am incha allah rabbi, te Yàlla bu ci barke am, te Yàlla doo ci def loo ci gis, te doo ci am dara sax. Waaw, ku ci fas yéene dañ ko def pour dimbalee ko. Lii nag boo gisee ay Alxuraan la, gis nga comme ñenn niñ koy waxee rek. Waaw, ci ay Alxuraan la. Boo ko xoolee nag aaya bi da ngay gis dafa am nuñ ko daggee. Waaw, muy nga gis ina a'taynaakal kawsara, bi sootu kawsara moom la aaya bi, waaye nag dafa am nuñ ko daggee. Secret bi nag secret la boo xamante ne mag ñi de dañ koy faral di génne, waaye nag nit ki boo amul ku dul say nit danga leen koy yéene. Comme ni nga ko wax rek, lii dañ fiy ñëw seen duñ ko pour dimbali ak jàppalante. Waaw, surtout kawsara boo gisee nag niñ ko bindee ak boo xoolee aaya bi, boo demee ci téere bi nga xool aaya bi bokkul. Kon façon bi mu ko defee nii moom lañ koy defee, muy Boo koy def, boo koy jàng, dangay wax inna axtayna sara fasali li rabbi wanhar ina saani huwal abtaru. Kon am na baat yu ñu dagg, mooy dañ ko def yépp loo xam dafay keef ci aaya bi, ñu dindi ko, ñu dagg ko, génne ko. Kon boo koy jàng nii nga koy jànge nag, boo ko defee nii dina baax. Boo ko bëggee def façon beneen façon nag, xamal ne nag du baax, du boobaa nag yow la engagé. Waaye ni ma la ko waxee nii, noonu nga koy defee, nii nga koy defee. Mooy ina axtayna sara fasali li rabbi wan har ina saani huwa abtaru. Kon noonu nga koy jànge. Kon dinaa leen wax na ngeen nan lañ koy defee. Loolu ngay jàng incha allahu rabbi. Bu fekkee nit ki daf la yoroon bor te ne du la ko fay, wala mu lay liggéeyloo te du la ko fay, dangay fas yéene jàpp ba sell, dangay jàpp. Kon lii lu lëndëm amu ci, lépp leer la, ndax Alxuraan la, parce que ñun lépp lu ñu leen jox rek dafay tegu mu nekk ci Alxuraan, waaw, wala boog mu nekk ci ay tegtalu xam-xam boo xam te xam-xamu cosaan la bu fi mag ñi bàyyi. Waaye du nekk fas yéene leen jox dara loo xam te ne dafay nekk lu doy waar. Kon yow mi nga xam ne am nga ko, boo ko fas yéenee def nag, moo xam ki la yore bor danga koy fayee ko, wala sa patron la, wala nangam, danga koy waajal. Kon jàppal sa kër, boo jàppee ba set, bu la neexee nga teg ci ñaari ràkk, bu la neexee tam nga jàpp. Boo ko jàppee ba pare, nga daal di jël aaya bi nii, nga jànge ko nii ma la waxee nii, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, ëf ko sa loxo ndeyjoor bi ngay nuyoo, nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Kon dinaa leen ko préciser ngeen gis ko, muy saba maratin. Waaw, juróom-ñaari yoon nga koy jànge. Waaw, muy saba maratin, juróom-ñaari yoon nga koy jànge. Waaw, juróom-ñaari yoon nga koy def. Boo ko defee na nga ëf ko sa loxo. Boo ko ëffee sa loxo, léegi na nga daal di dem ci ki la yoreel bor, nga def directement. Waxuma nga def ko pare di jàdd fu ne nga dugg fa di nuyoo ak di saafonte. Ñun dañoo mën yooyu. Waaw, booy def farata, da ngay dox farata def ko te la la tax a jóg, nga jóg def ko nag. Boo ko defee da ngay jóg def directement fa nga jëm, ca ka ngay seeti, ka ngay feye ko ji bor. Boo demee, bul seq ak kenn, bul nuyu kenn, bul jox kenn loxo. Yow sëggal sëb sëgg, nga daal di dem fa nga jëm. Boo demee ba àgg ca ka nga soxla, boo demee nga jox ko sa loxo, nga nuyu ko, nga jox ko loxo, asalaamaaleykum, nga nuyu ko. Fekk jàngal lii comme ni ma la ko waxee ni, nga nuyu ko. Boo ko nuyoo, nga wax ko sa soxla. Bis boo ko waxee sa soxla, insha allahu rabbi dina la ko fajal. Bu nekkee bor booy fay, dina la ko fay. Bu nekkee dafa la yore lu mu la war a fay, lu mu la war a jox, incha allah dina la ko jox. Boo ko defee ni ma la wax ne, waaw, kon noonu nga koy defee. Waaw, bu la neexee it, boo jàppee, boo yoree njàpp, boo demee ba foofu, mu fekk julli nga sa ñaar rakk, boo demee ba foofu ba nga xam ne jege nga, daal di ëf sa loxo, nga jàng ko juróom-ñaari ëf sa loxo, soog a dem ci moom nuyu ko. Boobu tamit mën na nekk. Waaw, kon boobu tamit mën na nekk. Waaye nag li muy bañ mooy boo xasee jóge sa kër, amatoo fenn fooy jàdd wala ngay dem fenn di nuyoo seeg ak di jaamu sante. Soxla boobu moo la tax a jóg, da ngay jóg def directement nga faji ko. Bis boo ko defee, incha allahu rabbi di nga ci am résultat bi ma la wax. Bu nekkee dafa la yore bor, dina la ko fay. Bu nekkee dafa la bañoon a fay, dina la li nga bëgg ca moom daal, incha allahu rabbi di nga ko am. Waaw, kon bu ko defee mbokk yi, lii kat dañ leen ko indil ngir ñi nga xam ne wax nañ leen ko, dañu am jafe-jafe léeg-léeg liggéey ak nit ba pare kooku bañ du la fay, wala mu lay teg ay jafe-jafe, di la teg ay.
Waaw, di la dawloog lu ne mu dugg ca. Kon fexeel def lii rek, bis boo ko defee incha allahu rabbi. Waaw, kon moo tax bu ko defee nit ñi ñuy bàyyi yu mel noonu di yoreel nit bañ koo fay, ndax yow boo amee pexe ci benn côté bi, nit ki am na beneen pexe ci beneen côté. Waaw, kon yooyu yëpp lu nit di jaay rek am na leneen lu nit ki nekk ca wet ga yor ko te jëfewu ko. Kon nañu jëflante lu rafet, loolu moo am solo. Waaw, di faj soxla nit ñi, bu surtout nit ki boo jëflanteek moom teraanga mu jëf nga delloo ko ko. Loolu mooy rafet, loolu mooy yëfu Sénégal, loolu mooy yëfu jullit. Waaw, loolu ku ko def dina mucc. Kon bu ko defee yooyu yëpp ngeen bàyyi ci xel incha allah rabbi. Kon ñu ngi leen indi woon boobu lañ leen indiloon. Bu ko defee yéen mbokk yi ngeen jël ko, ngeen jëfandikoo ko te ngeen ñuy suivre. Wax naa leen suivre leen ñu, am na yeneen yu am solo incha allah rabbi, dinañ ñëwaat ci yeneen. Ñi nga xam ne parfois da ngay gis sax koo xam da lay fay sal dal sa, da nga koy jox xaalis, sa xaalis di jaar ci moom, moo xam da lay fay wala nangam ak nangam, muy téye xaalis bi ak di ko wàññeek. Yooyu yëpp dafay am fii ci réew mi. Yooyu nag dinañ ci jóg incha allahu rabbi. Am na ay pexe. Waaw, boobu moom wut leen nen rek ak xorom, toog dima xaar, dinaa leen wax nan lañ koy defee. Ki nga xam ne dafay boo ko joxee xaalis mu jaar ci moom, mu di ko kott ak di ko dagg. Ah, nit ñi danoo nekk, danoo nekk, parce que nit ki la mu am di yalwaanam yaakaar ko ci yow, mu jaar ci yow wala nga dimbali ko rek, bugg koo def otage, di ko wàññeek di def yooyu. Yooyu incha allahu rabbi dinañ ci ñëw. Wut leen seen nen ak seen xorom ngeen denc ko. Bu soobee Yàlla, koo xam dañuy wàññi sa xaalis di la ko jox, waaw, koo koy def bu soobee Yàlla li ma leen di digtal. Kon topp leen ñu te ngeen yàgg ngeen abonné nag, di abonné. Yéen ñu ñuy suivre, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, ndax page bi li muy gën di abonné, li muy gën di am ay abonné, di gën di am doole, day tax seen bi gën a am doole, day tax suñu yaakaar di gën a dëgër, ñu xam ne yéen ñu suivre. Bu ko defee tamit loolu day tax ñu am cawarte di leen ñuy envoyé ay yeneen di leen jox, parce que yii yëpp ay secret yoo xamante ne mënoon na nit mënoon na dund ba te du ko xam, waaye ki la ko jox daf la ko yéene. Parce que comme ni nga ko wax, parfois nit nekk foo xamante ne du am ku ko dimbali, du am jafe-jafe te yu mel ni te du xam nan lay def. Te parfois nga bëgg a dem ci sëriñ mu laaj la xaalis bu dul jeex soog la ko def. Kon defal lii incha allah rabbi. Yi nga xam ne nag dañuy triandeek di def yooyu, yooyu taxuñu jóg, ku ko ci defit du barkeel, doo gis dara. Loolu man maa leen ko wax incha allah rabbi. Waaye ñi nga xam ne nag dañ koo def ngir côté positif, danoo am jafe-jafe ñu teg leen ko, nga dem jëfandikoo ko comme ni ma la ko waxee ne bu soobee Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke. Ngeen yàgg di ñu suivre, Yàlla na Yàlla jàppandal mbir yi ñu te defal ñu barke bari le bayre incha allah rabbi ca kaw sa kanam. Bu ko defee ngeen suivre BMG TV, seen la. Waaw, ngeen gën di abonné, di partager vidéo yi incha allah rabbi. Yal na Yàlla def jàmm te Yàlla def sutura te faj aajo yi, te kenn ku ne lépp luñ fi joxe rek nga jëfandikoo ko, Yàlla nga ca gis njariñ bi. Am na aussi tamit ñu ñuy laaj suñuy numéro. Waaw, am na ñuy laaj suñu numéro tout le temps incha allah rabbi, mais bu soobee Yàlla dinañ ko dugal ci seen bi. Bu ko defee ki ñu ci soxla daal ñu ci mën a jot incha allah rabbi. Waaw, bu ko defee kon mbokk yi, xam naa ba beneen numéro rek incha allah rabbi, ñu indilaat yeneen yu gën a am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.